Lay ziar bu baax, di leen, maa lay ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Mbousnakh Production yëpp. Waaw, di ñaanal Rafkat nag, yal na ko ndam li jik quoi. Waaw, di nuyu waa Mbousnakh yëpp, di nuyu waa Ngoundiane.
Yow da ngaa gëj a bëre?
Waaw, gëj naa bëre nag. Waaw, daa am ci li ma nekkoon, waaye ñëw naa quoi.
Yow yaay ban mbër?
Maay sor sa buus. Waaw, maay wax gars yi nag, xam nga na ma gars yi jël quoi, ñu bëre. Na ma gars yi jël, dama war a bëre quoi.
Dëgg la.
Waaw, comme daaw dama année balance, xam nga. Waaw, na ma gars yi jël ñu bëre quoi. Waaw, maa ngi sant ñëpp nag.
Waaw.
Supporter Di sant sama patron Abdou Kandji, maa ngi koy sant bu baax, ñoom Tafa, xam nga.
waaw.
Kandji promoteur, Khadim Baylaat, di sant gars yëpp, waaw.
Jaajëf, jaajëf, kontaan nañ ci yow. Kooku mooy George Bush.
George Bush.
Père Pala.
Waaw.
Waa ji, xam nga lan la diwoo?
Waaw.
Tiir la diwoo.
Mais tiir ku ko diwoo ndax di nga gaaw a set?
Doo set kay, fooy sete?
Ah.
Fooy sete?
Loolu erreur la de.
Erreur bu mag.
Diwoo tiir.
Erreur bu mag a mag a mag.
Kii lu ko ci xiir?
Ah, mën a ñàngal rek.
Ah, affaire bi du ñàngal nag.
Mën a actionné rek.
Ah, moytu action yi waay.
Ah, na moytu action yi kay.
Na moytu action yi.
Waaw.
Waaye cey lambi suba ji.
Waaw, diggante Mbaye Guy gi ak Moussa Ndoye, waa Medina, waa Bawal.
Waaw.
Waaye waa Yaraax.
Waaw.
Ñu ngi waaj. Mbaye Guy gi, Moussa Ndoye. Ba les 20 ans de Bawal Production. Yaa ngi woon sànq ci Robert, Père Pala Diop.
Waaw, maa ngi woon ci Robert, ma ne la liggéey rek moo wóor. Dama toog benn mag mu ne ma bi muy ñëw Ndakaaru doon jaay gerte. Ba dugg ci làmb, ndax mi ngi juddoo ci goxu làmb. Tey bu ñuy wax ci histoire làmb li traditionnel, sa xel day dem ci Jiwaalo. Bañ nañ ko sax booy dugg ci Jiwaalo, statue ba nekk ci buntu ba ñaari mbër yu jàppante la. Mu dugg ci làmb def ci lu jaloore yu baree baree bari. Daan ci ay champion yu mag.
Xam nga buuse.
Wone ci boppam.
Xam nga buuse.
Waaw.
Moom daa bëgg a profité ci mu toll ni ci ndamu Reug Reug. Moom foog na ne lu ñëw rek dañ ko cee war di ko ci coow rek.
Waaw, tudd ko ci pour lan?
Nee na revanche am jëm la bëgg ci Reug Reug. Moom lu ñëw rek mu bëgg cee takk. Ah. Lu ñëw rek moom daal mu coow loolu nañ ma ci tudd. Ah. Yow kii di xeex war a bëreeg nganu war a bëre ci milliards yi.
Waaw.
Man daal buuse man jaaxal na ma ko, ci ay pexe rek la nekk. Bari pexe nag nekk ci dëgg da koo gën.
Robert di bëre.
Waaw.
Ba doon lutteur gréco-romain, doon champion d'Afrique. Robert di bëre ba dem Jeux olympiques.
Waaw.
Robert di bëre ba nekk inspecteur de police.
Waaw.
Robert di bëre bay entraîner ay alkaati yi.
Waaw.
Robert di bëre ba nekk ancien gloire.
Ndeysaan.
Nga xam ni dëggu ak liggéey rek moo wóor.
Ndeysaan.
Robert icône làmb la.
Ndeysaan.
Robert tey bu ñuy wax làmb histoire, kenn mënu ko lim te tuddloo ko.
Dëgg la.
Robert mooy ki nga xamante ni bi mu dafa dem ba boo nee Jiwaalo rek sa xel ci Robert lay dem. Ku mel noonu nag tey ma nga ca Jiwaalo, di ko ñaanal Yàlla may ko fan bu gudd, may ko wér ak njobootam, di wax ni c'est un grand monsieur de la lutte sénégalaise, moom Mohamed Ndiaye Robert Diouf. Kooku moo daan ñëw arbitre sifflé mu def jeu de jambe rek nga ñibbi. Kooku moo daan téye ci gaño nga ñibbi. Kooku moo daan song nga doyal. Waaw, ma nga noonu nag ca Jiwaalo ba léegi. E nga gis njobootam gi ay xale lañ, ay champion lañu. Ñoom ñëpp ku bëre nga xam ne ñii seen baay mbër la woon. Kooku ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Dégg nga way séeréer saa ngi noonu, ñi ngi woy ndax ñoom it dañoo bokk ci làmb. Ñoom sax dañ naan làmb séeréer a ko moom. Te histoire ñu bëri dañuy wax ne làmb séeréer moo ko moom. Waaye bi CNG yi ñëwee daal ba léegi lu mat presque 20 et quelque ans, 30 ans, ñi fi jaar ñëpp ay séeréer lañu. Te bi ñu ñëwee liggéey nañu liggéey bu am solo, def li ñu war a def, bàyyi ñeneen continuer. Kon ñoom am nañu cër bu baax a baax a baax, ñoom séeréer si ci làmb. Fu làmb yegg tey ñoom am na lu bari luñ ci liggéey. Xeet lañ boo xamante ni te bu njëkk ba dañ daan wax arène Doudou Bakassar, daan wax làmbi séeréer mooy Grand Yoff, daan wax Dalifort en montagne, yooyu yëpp ay séeréer a ko daan organiser. Waaye boo bëggaan bëre nag làmbi tukulóor it dañ lay wax làmbi tukulóor am na. Waaye amoon na tamit làmbi joolaa, arène Robert Delmas nekkoon ca Fass, arène Émile Badiane nekkoon ca Fass. Loolu ay làmb la yoo xamante ni joolaa yi ñoo fa daan bëre.
Waaye boo jógee ci làmb tukulóor, da ngay wax ni làmb séeréer si, waaye nag di nga wax nag encore làmbi wolof, arène Maxari Caam, arène sénégalaise, arène Gabar Ndooy, arène Fambay Sall. Ah, yooyu yëpp ay arène la yoo xam ni moom it bu ñu ko dee cërale, wolof yi lañ koy cëraleel. Moo tax ñooñu ñoo composé làmb tey. Làmb boobu, boo doonul tukulóor, doonoo séeréer, olof ngay mën a nekk. Ñett ñooñu ñooy bëre ci làmb ji fii ñu toll à l'heure actuelle. Kon nag làmb ngi noonu. Di gërëm nag ñëpp, ku mel ni Mohamed Ali, nga xam ne tey buñ dee wax waalo, tey moo ci mag, moo fi toogal magi waalo yi. Ku mel noonu tamit kenn dootul fàtte ay kombaam yu mag yoo xamante ni def na ko fii ci réew mi, daje ko ak ay moroomam, wane boppam ci làmb. Kon Mohamed Ali ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaye boo nee làmbi wolof yi, du nga tudd tamit Pape Diop, champion d'Afrique, Pape Diop bu Pikine. Pape Diop tey kenn mënatul wax làmb te tudduloo ko. Moom i tamit ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko wér ak gudd fan. Di nuyu ñëpp, di wax ni làmb dafa yàgg ci Sénégal. Làmb dañ ko yàgg a développé. Arène yi yàgg nañ fi, mbapat yi yàgg nañ fi. Ñaari mbër yi ñan la? Ñan la ñaari mbër yi? Xabaana kan la? Xabaana xees. Xabaan moo xees. Yee, maa xam Pape Sarr.
Moom lay bëreel.
Kooku nappe moo nekk nijaayam. Mu juddoo daaru.
Père Balla, foofu ngay toog, ma toog fii.
Waaw, ñu ngi pelloo bu baax, mu leer nañ.
Waaw, mënu cee ñàkk.
Waaw, kooku nag nappe moo nekkoon nijaayam. Kooku nag moom mooy Pape Sarr.
Pape Sarr yaakaar naa moom ak Daam ay frère lañ.
nag Ak Daam ay frère lañ. Pape Sarr ak Daam.
Wax nga dëgg.
Pape Sarr moom la ñuy wax, moom la mu ngi noonu. Kooku papa Waaw, amul frein.
Mooy amul frein.
Papaam ku bëggoon sport la, ku bëggoon làmb la. Ndeysaan. Arbitre baa ngi noonu dox seen diggante. Woo na leen ñu wàññi distance bi. Mu leen di laaj kenn ku ci nekk looy waajal, lan la làmb bëgg, lan la làmb bañ. Siflee leen boole, siflee leen di tàggale. Su ma siflee na ngeen bàyyi. Bëre leen, ngeen respectante. Bu leen dóorante ku irrégulier, bu leen def lu ñu leen di jéppee. Loolu lay wax ak ñoom. Su waxee loolu ba pare day sifle.
Kan moo koy arbitré?
Ah, arbitre bi nag man miinuma ko. Arbitre bi moom la nuróol.
Pël la de.
Bul ne pël la, da nga naan moom la nuróol.
Pël lay nuróol kon.
Pël lay nuróol ngay wax, Lamine.
Pape Sarr a ngi noonu, moo ñuul kuk.
Waaw, Pape Sarr amul frein.
Xabaan, gis nga ko.
Xabaan a ngi noonu.
Drogba, Drogba lu xew? Drogba. Arbitre sifflé na diggante Xabaan ak Pape Sarr. Père Bara, ñu ngay leewaatoo. Pape Sarr mi nag waroon naa weesu fii bu yàgg ci lamb.
Waaw oui, Pape Sarr dafa am retard.
Moom ñoom jati la woon.
Ñoom la génnandooloon.
Waaw. Moom ñoom jati la woon ca xam sa cosaan bu njëkk ba.
Xam sa cosaan.
Da ngay demee wet.
Léewtoo bu jekk daal, bëre bu gaaw moo ko gën.
Père Balla, ñaari mbëri ñu ngi demee wet, ñu ngi ñëw ci sa kaw.
Waaw, ñu ngi ñëw ci sama kaw, waaye buñ ñëwee fii duñ ma fi fekk. Ñu ngi léewtoo ba pare, ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk sa tànku ndeyjoor nga jiital, ñaari droitier.
Kan moo ci gën a taxaw taxawaayu kuy dem?
Ah, boo xoolee nag ku mel ni amul frein moo gën a taxaw taxawaayu dem. Soo ko ma ngay jéggat, ma ngay jéggat. Ah, amul frein bàcc na, sànni na benn kurpeñ. Amet frein.
Daa mel ni Xabaan a gën a waane nag.
Waaw, Xabaan nag taxawul benn place, xamaguma lan la bëgg, mais waneegul dara, day déplacé wu latéral arrière. Amul frein nag dafa avancé ci kawam rek, benn tàngam bi fekk siwul morom mi, gis nga ko.
Pied droit yi bari nañ ci làmb ji nag léegi.
Ah waaw, xam nga pied droit yàgg na fi.
Man daal yor ñaari pied maa gënal benn.
Ah.
Ma ne ci ñaari tànk yëpp daf maa gënal ma ne ci benn kese.
Waaye ma ne la, xam nga lan moo am solo?
Waaw.
Mën a bëre.
Waaw, dama gis, xam nga parfois sa adversaire dina tax nga changer pied bi ngay teg, comme Reug Reug ni mu def démb.
Waaw, xam nga rek léegi rek barki dem bi muy bëreeg Bombardier, pied gauche la ko tegal.
Waaw.
Tey mu ñëw indil pied droite ki nga xam ne moom doon dajel.
Loolu mooy wan ni mën na ñaari pied yëpp.
Mën na ñaari pied yëpp, moom la mës di def fii, waaw.
Waaw, loolu nag damaa gënal, père.
Waaw.
Demba Jama borom Pikine.
Demba Jama benn.
Doomu ndeyu Ama Balde.
Demba Jama nag sama doom la. Ah, jël na ko, génne nañu ko, génne nañu ko. Pape Sarr sànniwaat na ko benn kurpeñ, sànniwaat na ko beneen.
Ñaari mbër yi ngi lewtoo ba léegi rek, xeexu ñu, bëreeguñu, père.
Waaw, dara feeñagul waaye duñ ci mujj.
Ku ci nekk dem nga fa sa morom taxawoon nga taxaw fa.
Dañuy nattonte, dañuy nattonte.
Kon lamb ji du lamb tegtal.
Lambi nattonte la, dañuy ku ne yaa ngi natt sa morom rek. Ah, lewtoo bi yàgg na.
Cokkaas na moom Xabaan.
Ah, cokkaas bu sori.
Père, maa ngi wax ak yow te xamu fu ma toogee.
Waaw, wax dëgg Yàlla, bu ma nee la fii nga toogee jaaxal na ma. Xam naa ne daal maa ngi dégg sa kàddu, mais xaw ma fan nga nekk ci stade bi exact. Loolu moom lu am la. Waaw, maa ngi xool xiin xiini côté bu ne.
Waaw, yaa ngi gëstu rek.
Ñaari mbër yaa ngay léewtoo.
Te maa ngi nii jàkkaarloog yow.
Ah, loolu nag leneen la, waaw.
Xanaa da ngaa wéet.
Waaw, mais comme maa ngi jokkoo ak yow rek, waxtaan wi day neex.
Ay ca kon.
Ah way, ñii bëre wuñu.
Vraiment war ngaa wax ak ñoom nag.
Wala mu avertir leen sax.
War nga wax ak ñoom de, Père Pala, war nga wax ak ñaari mbër yi.
Wala mu avertir leen sax.
Ah, mais yow yaa war a wax ak ñoom.
Ah, mbëri nag jotuma leen ba mën a wax ak ñoom.
Yóbbante galgal ubul lambu.
Déedéet, yóbbante kuy tukki.
Waaw.
Amul frein daal, Pape Sarr a ko fi bàyyi.
Nga ne amul frein?
Pape Sarr a ko fi bàyyi.
Luy loolu?
Ah, moom dafa bëriwul.
Amul frein mooy Pape Sarr?
Déedéet, keneen ki laa wax.
Xaban.
Xaban, Pape amul frein ko fi bàyyi.
Waaw.
Ndax dafa jéemul dara.
Ndeysaan, da ngaa jëm mag nag, xamatoo looy wax. Mag dikk na. Yaa ngi ci tukka.
Waaw, tukka nag leneen la.
Fa nga toll. Alhamdulilah.
Tukka leneen. Ah, jël na ko, jël na ko.
Tij na ko.
Ah.
Coow mbaa du am.
Xanaa li ah Luy indi coow?
Coow mbaa du am. Coow mbaa du am.
Lan moo fi indi coow?
Père Pala, mbaa coow du am.
Am na lu ma la waxoon.
Ma ngay daw.
Nee woon naa la.
Pape Sarr nga daw.
Nee woon naa la ni.
Boobu taxul dara.
Nee woon naa la ni.
Boobu taxul dara tey.
Pape Sarr, nee woon naa la, nee woon naa la ni la Pape Sarr a ko fi bàyyi.
Mi ngoog.
Waxoon naa la ni la moo ko fi bàyyi, ki indi ki jéemul dara.
Jéemul dara te yaa doon wax ku ni yàcc.
Ñëpp la man, ñëpp la man, foofu la toll.
Te daan koo xamul lu mu mëne lu koy def.
Song rek moo koy def.
Jërëjëf Père Pala, maa ngi ñëw.
Waaw, ñëwal gaaw ñu yeggale waxtaan wi. Jël na tànk ba, ramassement din jambe, toog na. Non, non. Jëlal. Waay, dalal casque bi.